Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ginnaaw delloo njukkal Yàlla, di sant bu baax ci xewalam yi mu ñuy sambaxtalal, di ñu ko jaaraleel ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wàcce muy dotti fii kulli waxtin wa xiin. Yal na Yàlla wërsëgal ñu sant xewal googale, ndax cant rek moo mën a yeggale nit ki jaam foo xam ne lu dul sant mënu ko. Nag yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay santaakun ba ñu yéeg ci maqaamam balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Ji ñaan Yàlla ndam ak sutura ba jaamu Yàlla gi ñu nekk, suñ borom mottalil ñu ko ci ala ahsani xaal wa ala ahsani hay'a, ci dooley borom barrière or bi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Xanaa dellu rek di wax ni ñu ngi ci promenade yi ba tey, nekk ci jardin yi, di jéem a witt ay fruits yu ñu mën a jëfandikoo ci suñu wàllu àdduna, suñu wàllu Yàlla, ba mu jëriñ ñu. Dañu ñoot di ànd ak maanaa télévision bii di Xidma TV ngir liggéey bii ñu ciy def. Seen jàmbaar ak seen góorgóorlu, yal na Yàlla fay ko. Bu ko defee, tey nag ñu war a waxtaane wàllu éthique. Bari na ci réew mi dégg ñu wax éthique, déontologie, muy loo xam ni ay terme la yu célèbre, ñu di ko jëfandikoo waxtu wu nekk, waaye mu mat a leeral fan la jóge ak nit nan la war a amee benn yëg-yëg ci am éthique ak déontologie. Muy ñaari moo yoo xam ne faaw dañuy ànd, ndax nit ki bu amul éthique mënta am déontologie. Faaw da ngay am éthique ba noppi am déontologie. Baatu éthique, bu ñu ko maanaa étymologie moo bi, bu ñu ko centré ci perception coranique le plus profond wala la plus profonde, autant pour moi, dafay joxe rek xuluq, maanaam al axlaaq, mu jëm ci axlaaqiyaat yi nga xam ne ci wàllu valeurs yi, ci wàllu mœurs yi, ci lay gën a agir. Moo tax waroo tendre vers la déontologie te njëkk ko lijjanti sa éthique ba noppi, ndax éthique boobu mooy tax nga mën a def sa déontologie, ndax déontologie, elle n'est que faire ton devoir, maanaam dans la façon où moom lañ sàkku ci yow nga defee ko nañ la ko waxee. Moo tax da ngay dégg maanaam xëy na jargon bi dañ koo xaw a politiser léegi ba mu ëpp, ndax ñaare ñaare mu ñoom rek ngay dégg, homme politique yi ngay dégg naan waaw, éthique, déontologie, éthique, te lu yàgg la, Alxuraan moo ko jàngale. Waaye philosophe yi fi njëkkoon a nekk tamit mooy les philosophes grecs, mooy al igriqiyuun, al yunaniyuun, dañ ko daan boole ci seen thématique yi ñu doon traité en philosophie. Da nga koy jàng axlaaqiyaat yi, kenn ku ci nekk ci ñoom wax la déggin bi mu ci am, approche bi mu ci am, boo xam ne c'est purement philosophique. Waaye lu normal la, ndax da ngay dem sax ba dañ lay jàngal philosophie, falsafa islamiya, philosophie islamique, philosophie islamique. Damay waxtaan ak sama benn wëllëre ci wàllu daara, na ci daara tubaab bi la nekk. Ñuy waxtaan, ma ni ko: man, je ne crois pas en philosophie, gëmuma ko, ndax it damay jàpp ni ndabal, maanaam bool la bu def ndab la lu def ñamu jàmbur. Voilà, perception bi ma am daal mooy philosophie, d'accord, ndax bu ñu xaree baat bi, nekkul lu duut nit kuy chercher Sagesse. Celui qui aime la sagesse mooy muhibbul xikma. Faylasuf, c'est un mot grec boo xamee ni si ni c'est bien contracté, nga mën cee génne muhibbul xikma, celui qui aime la sagesse. Te sagesse, c'est une partie d'une autre matière, d'une autre maana filière. Kon sagesse, kiy dox pour wut ko, kooku c'est un quêteur, maanaam dafay guetter pour am la sagesse. Il est en perpète quête pour trouver la connaissance. Waaye xikma yëfu Yàlla la, moo koy donnloo ku ko neex. Loolu moo tax ay d'une part dina ànd ak ñoom, waaye d'autre part da ngay xam ni am na lu ëpp philosophie, lu ëpp philosophie. Waaye nag noonu rek lañ ko mën a tuddee, philosophie la, ndax loo gis rek philosophie la, ndax Yàlla moo njëkk a jàngale philosophie. Liñ ciy dawloo nit rek mooy mu doyloo xelam ba mu ëpp, mu doyloo xelam ba mu ëpp, parce que bu ëppee rek nga dugg ci beneen. Ndax it wax dëgg Yàlla, philosophie yi fi njëkkoon a nekk, am na ñoo xamee ne si ni wax dëgg Yàlla jariñu nañ ci philosophie, jariñu nañ ci bu baax a baax a baax a baax, mais am nañu ci sànkoo, ñu ci sànkoo. Xam nga ki dem ba yàgg ni maanaam jàngat naa jikko yépp, waaye bi ma demee ba jàng ñëpp ba noppi, damaa gën a bëgg sama dawkat bi, damaa bëgg gën a bëgg sama li ñuy wax dawkat, mu di ngeen baal ma ci kàddu gi, baatu xaj. Nee na bi mu jàngatee jikko yépp daal, daa dem ba xajam la gën a bëgg ci ñëpp. Loolu xëy na démarche la, démarche intellectuelle la, mais parfois mën naa ëpp, ndax li Yàlla def ci nit kooku ëpp na, ëpp na, maanaam nga di ko méngale ak dawkat. Donte xëy na ci wàllu critère lay wax ak ci wàllu jikko, waaye daal ñoom ñaar duñ benn nag. Lépp nag feeñuwaayu Yàlla la, waaye ñoom ñaar duñ benn, ñoom ñaar duñu benn. Yàlla fu ne lay feeñe, waaye ñoom ñaar duñ benn, ndax jëmmi Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, ci ñoom am nañu ci gindeeku ci dëgg, waaye am na ci ñoo xam ne xeltu sànk na leen. Xeltu léeg-léeg mu jariñ boroomam ci bu tegoo ci xel mi Yàlla santaane, ndax it xel moom da nga koy jox Yàlla rek mu rempliral la ko, nga mën a xeltu xeltu ba am njariñ. Loolu moo jur maanaa cogito boobu ñuy wax intellect. Intellect dañ koy traité lu bare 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 bare. Waaw, gis nga ñu bare bari jariñu nañ ci. Ci ko ki moom Imam Ghazali mi, Imam Ghazali ñu koy wax Imam Ghazali, Abu Hamidin al Ghazali, gis nga approche yi mu def yëpp approche philosophique la ba trouver maanaam certitude ci wàllu googu, ndax ashakk wal yaqin, doute et certitude, ci la jaar. Ndax dem na ba yàgg mu ni waaw, man daal dëgg-dëgg comprendre tuma yi xew, ndax it wax dëgg Yàlla sama téere yi yëpp nangam nangam, ndax daal maa ngi ci monde boo xamee ni si nii bu ma yeewoo la ma gént, bu ma yeewoo dama koy fàtte, ndax du monde bii ma nekk nii aussi bu ñu faatoo tamit, ndax lii duma ko fàtte, ndax lii réalité la. Mooy li ñu doon waxtaane, mooy moment bi ñuy brouiller sa ay connaissance yooyu, approche yooyu la jaar te di ko def, di ko def ba Yàlla dimbali ko mu am xaqiiqa teye ca nag. Waaye la ko dimbali mooy bi mu nekkee di sakk, maa kaana yashukku li shakk, il ne doutait pas pour avoir le plaisir de douter. C'était pour maanaam benn approche boo xamee ni dafay constructive, maanaam doute bu am njëriñ, waaye du nekk doute boo xamee ni si c'est sceptique. Waaw, c'était doute méthodique, fexe ba am doute boo xamee ni si ni daf lay jox méthode bu leer, méthodologie nga jaar ci. Waaye doute pour avoir plaisir de douter, c'est sceptique ça. Loolu du la indil benn loo mën a téye loo xamee ni si dina la jox raison bu leer naññi. Moo tax bi mu ci jaaree jàll na. Mën nañ waxaat sax plutôt que ni Seydina Ibrahim philosophé na, il a fait des démarches philosophiques pour trouver la réalité ou la vérité, te finalement il l'a fait. Niki noonu ñëpp, ah, nañu wax ni ñëpp ñëpp.
Ñëpp mën nañu wax ne yonent yëpp, xëy na foofu dañ ko dul tudde maanaam jargon bu bees bi grec yi génne, mu di philosophie, la philosophie. Bu ko defee, gis nga am nañu ci sànku ñoo xam ne xëy na al inaaya rabbaniya, ndax philosophie mi ngi basé wu rek yam ci intuition rationnelle. Foofa nag dafa am leneen lu fa commencé dem fu kenn xamut, ndax am na ci loo xam ne ni quoi qu'on puisse dire, xel du ko takk, xel du ko canaliser, déedéet. Kon il ne faut pas cannibaliser maanaam le point qui est l'essentiel, mooy li Yàlla di jox nit ki di ko xamal ngir mu dimbalee ko philosophie am. Loolu bokk na ci lool. Gis nga ñoom Socrate, ñoom Aristote, ñoom Kant, ñoom Jean-Jacques Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, philosophe yooyu tabarkàlla, ñu ci baree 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 bare trouvé nañ dëgg à partir de cette philosophie. Am na ci ñoo xamante tamit dallu dalalan baidan, dallu dalalan baidan. Waaye bu ko defee kon éthique ñoom bokkoon na ci si seen thématique yi daan traité, waaye ci seen façon nag. Waaye traitement bi ñu ci def rek dañ koy basé woo du point de vue l'islam, particulièrement le Coran, alquranul karim. Ndax kuy jàngale éthique ak déontologie jarul ngay sori, jëlal jëmmi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xool ko rek jàngale éthique ak déontologie. Moo gën a gaaw, moo gën a yomb, moo gën a simple te moo ëpp influence, moo ëpp influence, moo gën a gaaw, moo gën a simple. Kant nee nag, Aristote nee nag, Nietzsche nee nag, yooyu yépp du ko jar. Donte baax na nag, baax na, waaye di daal daa gën a gaaw te gën a dal sama xel man, te gën a jàpp naa dal suñu xel sax, moo gën a dal suñu xel. Kon en base à maanaa bu ñu sukkandikoo ci verset bii alquran jàngale, nga xam ni ba ilaa yawmi diin, ba ilaa yawmi diin, xëy na waxewuñ ci côté éloge, ci côté maana tagg, ndax verset bi laaya ji suñu borom moo ko adressé directement le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko wa innaka, naka yow de, la ala xuluqin, bu fekkee jikko dafa nekk nii, yaa ngi ci kaw jikko ji, azim, yaa ngi ci jikko ji màgg, yaa ngi fee ci biir jikko joo xam ne jikko dootul mel ni moom. Éloge la, éloge du ko weesu. Fi mu ne versificateur yi, poète yi, lu nit bari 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 bari, li ngay wax lum bari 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 bari, munoo fexe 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 ba indi lu toll nii, te ñeenti xaraf la, pour wax la l'étendue de la grâce divine, pour wax la maana polyvalence de la parole divine. Day wax lu tuuti, istigraq ci lépp, lépp dugg ci, dara dootul génn. Wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax imam Busiri ni fa mablagul ilmi, fa mablagul ilmi fihi annahu basarun wa annahu xayru xalqullahi kullihim. Fa mablagul ilmi, loo ko wax wax wax, commencé ci amin tadakkuri jiranin bi di salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami habati riixu min tilqaai kaadimatin wa awmada albarqu fi aldalmaai min idami fama li aynayka in qulta fa fahamata wa ma li qalbika in qulta stafiq yahimi. Wax a wax a wax ba burdu bay waaj a jeex, wala boog dem ba ca digg ba mu xam ni daal lii du sottiwut. Ndax it ak lu mën di wax it, fi muy daaneel rek mooy fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqullahi kullihim. Foofu la xam-xam yépp mën a yem ci moom. Muhammadul Basar, Sayyiduna Muhammadul Basar rek nit ñi mënuñu koo jeexal. Ma ci doon waxtaan sama mbokku daara, Sama kilifa ci daara, macha Allah, sama sax man a sëriñ daara, mu ne ma bul sori Seydina Muhammadul Basar sax, gaa yi jeexalaguñ ko, maanaam mënuñu koo jeexal, commencé sax defewuñ ko wax dëgg Yàlla. Kon lu versificateur yi bari, gis nga Serigne Touba noonu mu reprendre bayt woowu: fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Ci raaya moom it commencé: qalbi lahu fi xitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jarraaru. Waxa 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 wax ba maanaa qad aaqa jismi amman qalbu yatlubuhu. Wax ba egg ci maanaa attallu maaun wala kalwabli munsajiman wala tujaari nada bil maai amtaaru. Wax lu nekk mu wax ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba yàgg mu ni nag ah, dëgg dëgg, fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Xel muy xeltu ci jëmmi sang bi mënatu la am, xalaat bu koy dab mënatu la am, ndax Yàlla nee na ko wa innaka la ala xuluqin azimin ba pare. Te loolu nit mënut a teg ba ilaa yawmi diin lu ko sut, ndax lépp jikko la, ndax jikko ja dafa dugal éthique ak déontologie. Yar nañ ko ba jox ko jikko ji gën, xamal ko li muy def ba saa bu ko defee mu gën leen ñépp. Fii nag lees mën a yam ba pare nag jéem a roy ci moom. Kon li si ko waroon a wax lépp, Yàlla wax na ko ko. Li ci des nag da nga ciy jéem a rafet rek. Moo tax nga gis ñuy góorgóorlu di jéem a wax ci moom, di jéem a roy ci moom, tubarkalla. Bu ko defee maanaa laaye ji am ay dimension nag, mën nañ ci tudd ñaar, muy moral na maanaa sur le plan moral ak ci côté action. Ci côté action, moral bi dellu ci éthique bi, action bi dellu ci déontologie bi. Nga xam ni suñ Borom dimbali na ko, formé ko, yar ko ba lépp lu mu defati nga gis ci éthique, lépp lu mu defati nga gis ci moral bu mat sëkk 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 sëkk, ba amul dara lu di xebat ci jëfam. Loolu moo ci nekk. Nga gis ni kon éthique, c'est l'ensemble des valeurs qui nourrit la déontologie. Maanaam faaw éthique mooy nourrir la déontologie pour bu nit ki jëfee ñu ne ah, kii kat yar nañ ko, kii moo xale bi fu mu dëkk, kii kat def nañ ci moom li ñu war a def ci moom. Loolu nag di jikkoy Alquranul Karim, di jikkoy Alquranul Karim. Lépp Alquran mën nañ ni lépp al axlaaq, axlaaqiyaat yi lay defar, jikko. Jikko amul beneen yitte bu mu am ci leneen lu dul defar jikko. Waaw, amul beneen yitte bu mu am ci lu defar jikko, ndax xam na ni lépp ci jikko lay baaxee. Bu jikko baaxee lépp baax, bu jikko safaanoo lépp safaanoo, wala iyaadu billah. Yal na Yàlla defal ñu jikko. Mu jàngale ko fépp nag. Laaye joo jël rek mu jàngal la jikko, laaye joo jël mu jàngal la jikko. Boo ko defee nu seet ni ginnaaw bu maanaam bu éthique amul, déontologie bul fexe bu boo sax bëgg. S'il n'y a pas l'éthique, il y aura jamais la déontologie. Loolu moom c'est clair et net, ndax wax naa la sànq ni la liy dimbali sa jëf mooy sa jikko. Da ngay am jëf, jikko bopp boo xam ne moo lay orienté ci sa jëf. Moo tax fan yële di jàll ñu wax leen ni leen juge bi nga xam ni wala procureur wala juge ki nga xam ni mooy jugé, diglu na ñaari version, présumé meurtrier bi ak victime bi. Boo digloo ñaari ñëpp, am na beneen troisième version boo war a diglu, mooy sa éthique et sa déontologie. Te mu yaatu ba nga xam ne war naa dugg fépp. Du ndongo daara bi rekk ko soxla, du ministre bi rekk ko soxla, du président bi rekk ko soxla, individu yépp ci lañ bokk. Fooy mën di dem, loo mën di def, àndal ak éthique ak déontologie, ndax la ngay def mën a am valeur. Bu ko defee mu nekk ay lumière yoo xamee ni si nii peut-être ça peut jaillir Éclairer ñépp ci kaw suuf. Waaye boo amul éthique, sa déontologie du baax. Say jëf, ku ko xool gis ci xaw koo xebet, wal iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mboolem instance yépp, kiy liggéey ci gouvernement bi, moo xam homme politique la, chargé de mission ak loo mën di doon, waaye bàyyil xel ci sa jikko ji, ndax mooy leeral sa ay jëf. Président bi na ci bàyyi xel, ministre bi na ci bàyyi xel, préfet bi bàyyi ci xel, gouverneur bi bàyyi ci xel, parlement bi muy député bi na ci bàyyi xel. Beneen ba ca dolli ko mooy ba ci chef de quartier bi, ba ci monsieur le maire, maire dëkk bi, ñu topp ko foofu ba ci boroom kër gi, ba ci soxna boroom kër gi, ba ci suñu maam booyu jaaykatu caaf bi, jaaykatu écouteurs yi, ñépp, pour ne pas prendre le temps pour di nekk di lim, ñépp ñoo war a seet seen éthique pour seen déontologie baax. Kon Alquran yey na ci yàbbi ci gayra marra min al ayat. Wa ibadu Rahman, wa ibadu Rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kaana garaman innaha saat mustaqarran wa muqaman walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawaman walladina laa yadcuuna ma'a Allahi ilahan axar wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athaman yudaacaf lahu alcadaab yawma alqiyama wa yaxlud fihi muhanan illa man taaba wa amana wa camila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim xasanat wa kaana Allahu gafuran rahiman. Wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataban. Walladina laa yashhaduuna zuur wa ida marru billaghwi marru kiraman. Walladina ida dukkiru bi ayati rabbihim lam yaxirru alayha summan wa umyanan. Walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaaman xaalidina fiha xasunat mustaqarran wa muqaman. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum faqad kadabtum fa sawfa yakunu lizaman. Alhamdulillah, gis nga, xëy na sax ëpp na, ëpp na ci li nu bëgg a wax. Yàlla mi ngi waxtaan ci ibaadu Rahman. Ibaadu Rahman ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ni nangul nañ Yàlla li mu doon, nangul ko rububiyatoom, des ak seen ubudiyatu, nekk ca di ca féey ba Yàlla dimbali leen ci éthique ak déontologie, ndax dañoo fexee defar seen jikko, raxas seen xol ngir barkeeloo ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla cof ca as lëf jox leen ñu mën koo dundee seen dund àdduna. Nga xam ne lu ñu defati nga gis éthique, lu ñu defati nga gis déontologie. Yàlla nag tagg leen ci loola. Ba ci bu nuy dox, dox rek buñ koy def, nga gis ni ñii ñu ngi doxee éthique, di doxee déontologie. Wa ibaadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan. Bu ko defee nga ni xanaa dañoo yàkkamti wut bu ñuy dox. Ku am yitte di nga yàkkamti. Bu ko defee Yàlla lim lay tontu mooy sama jaam du yàkkamti, ndax point de départ am maa fa nekk, point d'arrivée am maa fa nekk, intervalle bi nekk ci diggante bi maa fa nekk. Kon lu muy yàkkamti? Kon yamshuuna ala ardi hawnan.
Ndax wa yastajilunaka bi sayyiati qabla alxasanati wa qad xalat min qablihim mathulaat, dem na ba yooyu tënkatu leen di yàkkamti ngir def lu baax. Tënkatu leen ndax xam nañ ni lu ñu nekk mën naa nekk lu baax ci ñoom, lu ñu nekk, ndax Yàlla noppi na ci ñoom. Kon ma ajalaka an qawmika ya Muusa, lan moo la yàkkamti loo ci sa aw nit? Bul yàkkamti, donte ci lu baax nga jëm, bu ko yàkkamti. Loolu moo tax jàngalekatu fiq yi ñuy jàngale jurisprudence islamique, les jurisconsultes, nga xam ne ay fuqaha u lañ, wax ni ki nga xam ne dafay dem ci jàkka ji di julli, bu mu daw, bu mu waaxu waaxu bu tàng bu metti, bu mu ko def. Ndax xëy na ki xamul dafay jàpp ni kii kat dafa am xirte daw fekki jullit mbooloo ga. D'accord, mën naa nekk, mën ngaa am xirte googu, waaye xirte googu Yàlla santu la ko. Ndax wal xirsu qad axraja aadama al makin, xir moo génne woon suñu maam Aadama aljanna. Kon diine dafa laaj juste milieu, wasatiya. Looy def bu ci ëppal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni taxawal nañ julli gi, gis nga ni bala ngaa yegg xëy na julli gi mën naa jeex wala mu des benn rakka, mais doxal ndànk ci dal, doxal ci teey, nga dem loo fa fekk nga ànd kook imam, la ca des nga fay ko. Nga gis l'islam, civilisation bi ci nekk, lu mat a sonne la. Dafa civilisé, bëggul ku yuuxu ca kaw, bëggul kuy ñiiŋ, bëggul kuy tànqal nit ñi. Waxal ndànk rek, wasatiya. La tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dalika sabila. Parce que boo yuuxoo di nga tàngal nit ñi de, te Yàlla bëggul ku tàngal nit. Loo mën di wax, yàllante kon nay Alquranul Karim, xëy na yow fi nga toll ak fi keneen toll bokkul, mën nga koo tànqal ci heure boo xam ne waroo koo tànqal. Def ko ba mu yem ci sa nopp yow nga diglu ko. Loolu moo gën a dëppoo ak éthique ak déontologie. Ndax it mus naa ñëppay mus, wala li ma sàq mi nii ñëpp dañ koy tàqamtiku. Ah, bu dul ndox it sore sorewun de, naa mook dafa bokki koñ. Dégg nga de? Kon bul yuuxu ca kaw. Boo ngiiñeet kenn du la dégg. Ay wax, boo ngiiñee kenn du la dégg, da ngay wax ci kaw. Waxin wet mën naa yem rek, waaye bul topp ni bu ma ngiiñee kenn du ma dégg kon naa yuuxu. Déedéet. Wabtaxi bayna dalika sabilan. Bayna al jahri wa xafti sawti fihima wasatiya, baynahuma wasatiya. Am na noo waxee nit ñi tamit, wax dëgg Yàlla, duñu ay tux, duñu ay tëx, duñu ay suur tamit, duñu ay boo waxee ñu dégg. Waaye bëgg a jëf ñëpp summun bukmun umyun ba tax nga yuuxu. Moom la Anglais yi di wax deaf, dumb and blind. Na summun bukmun umyun, deaf, dumb and blind. Nit ñi amuñu problème yooyu. Da ngay wax rek te nit ñi defuñu noo waxee ñu dégg ko. Kon moo tax Yàlla di santaane ñuy wax ndànk, di sàkk wasatiya ci lépp, di bañ a sori. Te waxuma la ki ngay déranger sax, waaye yow sa jëmmi bopp am na nooy yuuxoo, mën ngaa gaañ sa bopp. Yàlla dafay delloo nit jamono bu nekk ci boppam. Moo tax wa ibaadu rahmaani alladina yamshuuna ala al-ardi hawnan, ndànk la ñuy dox, ndax amuñu lu ñu yàkkamti. Ku yàkkamti mooy dox bu baax, te Yàlla dindi na yàkkamti ci ñoom. Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Bu ñuy wax ak ku xamul, wax ja du weesu jàmm. Ndax it loolu ci éthique la bokk. Di wax ak nit mu leer la ni nit ki li ngay wax xamu ko, ignorant la te nëbbu ko, te dafa bëgg a rester ci ignorance bi mu nekk. Dëgg Yàlla, boo mënee gàttal wax ja mooy tane, ndax it wax dëgg Yàlla, nit lu mu xamul yaa ko ca tooñ. Al insaan aduwwu ma jahil.
Nit lu mu xamul nga bëgg ko koo forcer, yaa ko ca tooñ, moom tooñ, yaa ko ca tooñ. Loolu éthique la, déontologie la. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Éthique bi gën a mag nag mi ngi noonu. Dem ba yëg ni am na lu dox sa digganteeg sa borom, te teraanga ji mu la jox nii, billahi alladi la ilaha illa hu, mënoo koo fay. Nga bàyyi ba ñëpp tëdd, nga ne ko: "Ah, man kat wax dëgg Yàlla mënuma laa fay, waaye mën na maa toog fii di sàkku sa yërmande ak di tuur samay rangooñ ndax yow, ndax xéewal gi nga ma defal." Tatajaafa junubuhum an il madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Da ngeen ko nëbbu bi ngeen koy def, bàyyi ba ñëpp tëdd ngeen def ko. Ah, di ngeen xam ni maa leen gën a gore. Wala taalamu nafsun ma uxfiya lahum. Moom it lam leen di may da koy nëbbu ba yàqkat du ko mën a yàq, ndax da ngeen nëbbu jëf jëf ba nit du ko gis, ngistal di ko yàq. Moom bam la koy fay, ma uxfiya lahum, li ma leen di may xel du ko daj, làmmañ du ko gis, ab saay-saay du ko gis ba ko yàq. Jazaan bima kaanu yamaluun. Yombul. Jug heure boobu di jaamu Yàlla lu baax la. Ku ko mën baax na de, ku ko mën baax na, ku ko mën baax na de. Waaye léeg-léeg nelaw, xam nga nelaw tubaarkàlla, nelaw it tubaarkàlla, ñu ko nelaw it tubaarkàlla, waaye jaamu Yàlla ci heure boobu baax na. Moom lu mu tuuti tuuti rek nga laal ci, donte ñaari rakkaa la, wàññiwul dara. Yàlla mën naa comptabiliser guddi gi yépp ni da nga koo taxaw ci yaatuwaayam, ci kiyam, ci mbaaxam. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun, fi amwalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum. Gis nga Sëriñ Tuuba noonu mu ko waxee ci xuqal bukaa: tajiful madaaji'a fi leylin junubuhum naasina salma wa layla bil bushaaraati. Waaye léegi dama yaakaar ni téléphone mooy tax ba yooyu yëpp day xaw a jafe. Koo xam ni bala ngaa déconnecté daanaka ni 2 heures wala minuit jige wala une heure, kooku boo bëggee tamit ni da ngay jóg tamit, ah, dina xaw a doy waar nag. Waaye xanaa di góorgóorlu rek, jéem rek, jéem, ndax it wax dëgg Yàlla bu la Yàlla dimbalee nga ni: "Ah, man kat wax dëgg Yàlla mënumaa jóg 5 heures, mënumaa jóg 5 heures demi tamit, te xëy na ñu ngi julli ay côté 6 heures demi gi demee noonu." Nga ni: "Ah, waaye dinaa fexe ba 6 heures pile ma jóg, wala 6 heures, 6 heures 10 wala 6 heures 20, nga xam ne bu ma jógee dinaa mën a julli ñaari rakka rek ñu julli." Bu ko defee ngay avancé. Booy jug 6 heures 20, 6 heures 10 ba yàgg nga ni: "Ah, léegi kat tàmm naa ko, sama yaram mi ngi koy tàmm, naa def 6 heures." Ba ci yàgg nangam nangam, yàgg nga ni: "Ah waaw, naa def 5 heures nangam." Di nga dem ba tubaarkàlla heure boo bëgg a jóg di nga ko jóg. Waaye nag doo ñëw rek songu ko, déedéet. Loolu du yëfi nit, ndax Yàlla bëggewut noonu nag. Defal li nga man tey ñaan Yàlla mu dollil la. Da ngay def ni nga mane di ñaan Yàlla mu lay dollil. Te billaay boo koy def ni nga ko mane, booy ñaan Yàlla mu lay dollil. Di nga dem ba maanaam loo am ci nelaw rek, loo am temps de sommeil boo am rek dafay doy. La ci des nag nga mën ko wax dëgg Yàlla nekk ci sa bopp. Boo nekkul sax xëy na ci kii, nga teel a jug nekk ci sa bopp. Ndax heure boobu heure bu sell la, heure bu sacré la, heure bu bari yiw la. Waxuma la jug di julli sax, maanaam boo julliwul sax xëy na nga jug rek am air pur boobu. Loolu li ci nekk ci santé lu am solo la. Waaye nag bu dee sama classe gii moom, loo leen di wax rek wax leen ko bëccëg, ndax guddi gi dañ koy nelaw. Yal nañ ci Yàlla dimbali, yal nañ ci Yàlla dimbali. Waaye jug fajar julli ko nag rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Rafet na, baax na, te lépp njariñu nit la. Bu ko defee, walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kana garama. Maanaa di ñaan Yàlla mu teggil la mbugalum ëllëg. Ñii dañ koy ñaan suñ boroom ci façon biñ ko mëne, ñii dañuy jëf ba pare am yaakaar ci Yàlla teggil leen ko, waaye duñ jàpp ni jëf ja moo leen koy teggil. Loolu sew-sew la ci nga war koo xam ni jëf ji def ko rek ngir Yàlla te nga ñaan ko nag, ndax moom rek a man. Loolu éthique mënu koo weesu, déontologie mënu koo weesu. Dem ba yëg ni mbir yi dara du ci yow, Lépp mbaaxu Yàlla la. Loolu yar guñ leen yar, jaaral leen ci éthique ak déontologie, moo tax ñu mën a dem ba xam loolu. Ndax innaha saat mustaqarran wa muqaama. Yegg nag ci walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawama. Dem ba egg ci wasatiya, ci juste milieu, foo xam ne bu ñuy dépensé ci yàllaat, ci yoonu Yàlla, duñ ëppal, bu ñuy duñu ngott tamit, duñ jox lu ñu war a joxe, ndax ëppal ci loo war a def, yàq mën na caa tegu, te yàq ci pexe iblis yi la bokk. Yàlla bëggu ko. Wala tubad, maana la tajcal yadaka maglula ila unuqika, la tabsutha kulla albasti fa taquda maluma maxsuura. Fële nag mu ni inna almubazirina kaanu ixwana shayatin, la tubazir tabziran, ndax inna almubazirina kaanu ixwana shayatin. Bëggul nag ngay dugg ci cordon bi nga xam ne seytaane moom moo fay nekk di émettre. Loolu mooy tax bul ëppal te bul ngott, yemal ci wasatiyati, muy wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata. Nga yem ci wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata. Bu ko defee, ñi nga xam ne bu ñuy ñaan Yàlla duñ ci boole benn shirk. Shirk nag dafa xaw a sew, yombul nag. Léeg-léeg nga gis nit def loo xam ne rek nga àtte ko ni dafa shirk. Bokkaale Yàlla yombul, yombul benn yoon, yombul, yombul, yombul. Waaye lu yomb la tamit. Yombul, yomb na. Ndax baat yi ngay faral di wax, am na ci yoo ciy xeeb yoo xam ni xeebuwut. Baat yi ngay faral di wax, am na ci yoo xam ne si nii yaa ngi koy rëyal te xëy na rëyut. Waaye li ngay def ba mucc ci yooyu yëpp rek, ba mën a xàmmee li ngay wax, saxoo noppi daal baax na. Ndax it foo toll di wax it, booy dugg ci wax lu dul noona da lay bett. Fuñ la soxlaa nga wax, waxal, fuñ la soxla wut nag nga noppi. Ndax loolu mooy déontologie, mooy éthique, ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee: man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Moom daal, boo yëgee ni saa boo waxee muy yiw, waxal muy yiw, Yàlla fay la ca, récompensé la ca, fay ko ñu koy diglu, mu njëriñ li law. Waaye boo demee ba xam ni wax ji daa amatul njëriñ, jéem a noppi daal moo cay tane. Sama turandoo Seydina Abu Bakrin Siddiq daan na def jël xeer di ko dëpp ci gémmiñ gi ngir bañ a wax. Moom daa ragaloon wax a wax a wax wax, daf koo ragal a ragal ragal ba kenn xamul maar détaal yi, daf koo ragal. Te kat am na lu mu war a wax de, bari na xam-xam lool, lu ko neex wax. Moom fi mu ne dem na ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar ko ba nga xam ne dootul wax ci sous l'emprise de la passion, dootul waxati ci bakkanam, ndax sang bi yar na ko alayhi salaatu wasalaam. Waaye téewut noppi la sàlloo woon. Seydina Omar moom it noonu la ko ragale woon. Mën naa wax naan wax ji boo ko génnee moo la moom, jeex na. Boo ko génneegul nag yaa ko moom, waaye boo ko xasee ba génne jeex na, wax bal la. Seydina Ali noonu, Seydina Ousmane noonu, daawuñu wax. Ñoom daal dañoo féetewoo woon jëf ji. Suñ jamono kay ñoo féetewoo wax ji rek, wax rek, wax, wax, wax. Li ñu war a wax jëf lépp dañ koy wax. Bu ko defee bu jëf ja ñëwee vide nga fay fekk. Sama benn bàjjen ni ma Sénégal dañuy xëy, xam nga Sénégal lañ xam nag, fi leen dëkk soriwuñ, suñu génn soriwut. Ni ma Sénégal dañuy wax ba tëdd jot, ñu tëdd, buñ xëyee commencé waat fañu yemoon, fa la ñuy tàmbalee waat, continuer di wax. Moom Yàlla na wax yépp am njëriñ, waaye wax yi bari na. Bu ko defee kon Yàlla rek la ñuy ñaan, du ñaan kenn, te duñu def lu nduróog sax di ko bokkaale. Wala yaznuun, te duñu njaalo, duñu njaalo ci bët, duñ ko def ci loxo, duñ ko def ci seen gémmiñ, duñ ko def ci dara. Xam nga njaalo tamit déggin yi dafa xaw a bari. Xam nga yii ñu la tere, boo ko defee wut ci yii ñu la bët yi ñuy wax, xel xalaatul nga yegg ci bu mag bi. Kon ñoom waxuma la bu mag bi, waaye yii sax daawuñ ko ci def, ndax it bokkul ci sifaatu ibaadu Rahman, te loolu éthique la ak déontologie. Waaye fi jamono toll nii, maanaam képp koo xam ne dem nga ba yu mel noonu dal la, nga xëy na nga def rëcc ba def loo xamee ni si ni waroo koo def, gis nga dañ naan ah, fii de yaa ko fi njëkk a def, famille bii Nangam nangam, sa bàyyi ni mu baaxee woon. Gis nga la ñu waxoon Sayyidatuna Maryama: ma kaana abuki imra'a sawin wa ma kaanat ummuki baghiya. Sa bàyyi day mbaax rek lañ ko xamal, sa wajuru jigéen ak mbaax kese lañ ko xamal. Nga jékki-jékki indi fi lu kenn xamul. Bu ko defee koñ bi yépp nag, dëkk bi yépp commencé daal ni: ah, kii kat ku bon la. Te loolu it ëpp na nag. Du ko bon, mën naa bañ a bon, mën naa bañ a bon. Xëy na nit moom nit rek lay doon nag. Nit moom mënut a wees lu dul nit, ak lu mën di xew nit rek nga mën a doon. Donte nag du ñu cautionné ci yenn jëf yi, dafa xaraam, Yàlla moo ko araamal. Kon nañ ci góorgóorlu, ñaan ci Yàlla mu muccal ñu ci. Da ci am nag yoo xam ni moom nañu bàyyi xel ni jàmbaar du ci am, ndimbal rek a cay am. Jàmbaar du am ci yenn yi, ndimbalu Yàlla moo ciy am, nañ ci bàyyi xel. Ok, bu ko defee xam naa ñu taxawlu foofu. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.